Mas naa dégg ci góor gu baax gi Cheybatul Hamd, Yàlla nañ ko Yàlla fayal, mu ne uude bu mag bi dëgg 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 mooy Yàlla. Waaw, keneen uude bu dul Yàlla ab der ngay yore, yore sa paaka di dagg, yore sa ciseau di dagg, yore sa puso, yore sa wëñ di ñëw. Boo ñëwee ba àggal, ku ci nekk xam ne fii uude fi jaar. Yàlla daf lay ñëw ba nga sotti, paaka du ci am yoon, puso du ci am yoon, wëñ du ci am yoon.
Barakallah.
Nga toll ci matu, ñu ne nañ yóbbu hôpital, biir baa ngi metti, soxna saa ngi matu, sëriñ si taxaw di bind, infirmière yi taxaw di la assister, yaay ji di jooy ànd ak mettitam ba keroog doom ji di génn, jaar ci bën bën bu xat boo xam ne lawlaa lutfullahi wa rahmatuhu wa inaayatu doomu aadama xaju fa. Nga génn taqrib, salte lool, indaale woo dara, xanaa karaw, te balaa ñu lay tudd Abdu wat la nel fondang, kon loo indaale? Wat nel fondang, kon loo indaale? Dara. Wallahu axrajakum min butuni ummahatikum la taalamuuna shay'an wa jaala lakum alsamaa wal absaara wal afidata laallakum tashkuruun. Ñu raxas la ba nga set, dagg buum gi la takke woon ak sa ndey, jox la sa ndey, fekk ko fi mu tëdd ci taabal ji, fàtte na mettit wi mu amoon. Te bu ci tolloo daf daan bëggatuma doom ndax mettit ak coono. Mu fóon la bëgg, jox la weenam nga nàmp, soow génn, te buñ ko xotti woon deret ju xonq cur lay génn. Ki boole lu weex ak lu xonq ci benn barab te kenn du laal sa morom, kum ne duma sa morom, nga war koo gëm te jaamu ko.
رفع البلاء والنقم ودفع الكروب وجلب النعم، فقل بلسان فصيح أتم رفعت أموري لبار النسب.